Ko rek itam comme loolu nag soxla naa ko. Mu ne ko indi man kay soo ma joxee lu mel noonu sax su gannaaw dara yàqu ngeen njëriñ ma, man pare naa ci moom. Mu daal jaay ko, mu goreel ko. Lislaam nag mu ne ko foyal bu la neex, tuddal Yàlla bu la neex. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag jikko ju rafet yi nga xam ne moom moo nekkoon ci moom. Ñoom ñaar yi nga xam ne ñoo njëkk a dugg ci lislaam ci néew gi néew doole yi, mbugal mu nekk dañ leen ko, dañ leen ko taxawee ba ñu ba nga xam ne mbugal mi metti na, ñoom ñëpp ñu daal dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñu day seen xeet ñi nga xam ne dañoo ñëw jébbalu ci yow. Waxtu wuñ génnee yéefar yi di fot yi, di waraat yi, di dogal yi lor tey. Mu ne ko da ngeen a foog da ngeen wax ne gëm naa Yàlla nag, Yàlla leen ko Yàlla dana leen examen. Ay nit daal leen dugg ci kii. Am na ay yonent yoo xam ne sax dañ leen a mbugal. Yonent Yàlla Suhayb boobu dafa làqu garab buñ ko dàqee, bu toogee mu ne garab gi làq ma, ba mu duggee ci garab gi ba dugg ca, waaye garab gi boobu génn ci biti ndax la wax garab ga làq ma, ñu daal leen jël ko.